Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala wa an shiraaril xalqi wa razaya wal jinna wa sheytaana wal balaaya maha balaayi wa maha amraadi wa bi rida tanxaadu li axraadi. Naajeytu rabbiya bi shahri ramadan, shahri lamaani wal muna wa fayadan. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias, ñi ngi amaat mbégte dellu si waat ci seen télévision Futurs Médias ngir indi leen waxtaan wi nga xam ni bi ñu umee koor ba tey jii ñi ngi àndandoog sunu sëriñ di bon xam-xam, di sëriñ Maam Moor moom Cheikh Mamadou Moustapha, di sët itam ci maamam maam Borom Saam mi bokk ak sëriñ bi lépp. Ànd ak moom jataay bi, gis ngeen ajuma bii weesu sax dañ ko nekkal Touba, mu nekkal nu fii, doxe ko doxin wu rafet. Jataay boobu nag seen télévision Futurs Médias kilifa yi jox ñu ko ci weeru koor gi, te xam ngeen bu dul woon loolu itam ajuma bu nekk ñi ngi àndandoog yéen di indi xew-xew diine ji, di ko waajal, waaye buñ ko dundalee itam ñu dellusiwaat nafaraat ko. Loolu moo waral jataay bi. Ñi ngi tàmbale nuyoo bi ak ziar ci fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njaboot Cheikhul Xadim. Ñaanal ay jëwriñam Cheikh Sidil Muxtaar moom sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad, sunu borom yokk te musal ko. Ñaanal seen rakk yëpp, rawaate na Cheikh Mohamad Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi ni jox seen kàddu, mu am taxawaay bu ràññiku, taxawaay bu rafet. Ñaan sunu borom yokk te musal ko bu baax ak njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp, rawaate na sunu sëriñ, sëriñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Di leen ziyaaraat bu baax ci weeru koor wi màgg wi nga xam ni ci lañ nekk, te mu cate lool. Waaw, bu ma saan toll fii, sëñ Mamour, sëñ baa ngi naan yaazal busharaati bil ayaati wa suwari. Ndeysaan, ndeysaan, bi mu ko tatagalee ci yaa xayra dayfin bi ma wax léegi ak yaa mukrima dayfi, buy tàggatoo nag muy mel na muy méttit lu gan gi ni muy demee. Kooku xam nga kon wute naa jaañeen yeeg mengeen yi nga xam ni dañ naan siw rek bëgg koor gi jeex. Kon moom noonu la ko fonke woon, noonu la ko doon dundale. Alhamdulilah, njaboot gi it noonu lañ koy defee. Touba gi ñu nekkoon fan yii, boo fa ñëwee doo bëgg koor gi jeex, lépp ci njiitu Sëriñ Muntaxa. Noonu la kilifa diine yi ci réew mi yëpp itam ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Noonu lañ koy dundale, di ziar njabootu Seydi El Hadji Malick Sy ca Tiwaawan, Sëriñ Aboubacrine Sy moom Cheikh Mamadou Mansour, ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel ci weer bi bu baax a baax ak rakkam yëpp, rawaate na sunu soppe sëñ Maodo Sy Dabaax ak mboolem njaboot gi. Noonu la ñuy ziaree Thierno Bachir Tall, xam ni jamono yii bu ko mësaan fekk fii ci réew mi, mi ngi waajal laylatul xadri gi ca Caar, nga xam ne daanaka lu jege 10 at ñi ngi fay dem di ko ànd ak ñoom. Kon moom it ñi ngi ñaan sunu borom delloo si ko Amérique googu mu nekk, mu jóge fa ci jàmm, dellu si waat ba ni mu daan dundale ndono li lépp, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, mook taawam bu baax bi nga xam ni mooy Cheikh Oumar moom Thierno Bachir. Ziyaare bu baax seen njaboot gi nekk fii ci Ndakaaru, Thierno Madani mi nekk ci bopp bi, Thierno Seydou Nourou imam ak Seyda Fadima ak mboolem ñi nu njaboote. Dem Ndiassane ziyaare njabootu Cheikh Bou Kounta gépp, jaarale ko ci Alaaji Ibrahima Kunta mu sëñ Moustapha Kunta borom Touba Ndiassane, maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani. Ziar leen, ndokkeel leen bu baax ci weer wu tedd bi. Moom it fan yi ci gannaaw rek mi ngi doon def anniversaire u ganek àddina Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, am ni 14 fan ci koor lanu ko sunu borom baaxe woon. Ñi ngi ñaan mu yàgg ko woote, ñu yàgg ànd ak moom. Noonu la ñuy ziaree njabootu Xaadir yaa gi yëpp, njabootu Cheikh na Cheikh Sadbu, Chérif Aya mi nekk ci bopp bi ak mboolem ñi mu njaboote. Fàttewuñu sunu waa kër maam Cheikh Dee Calaw Seck ca Nguraan. Ziar ahlullahi dana daan ci ñëw ca kanam tuuti incha allah, ndax tey jii sunu gan gi jiitu foofu la jógee. Waa kër maam Abdou Dramé ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ko jaarale sëñ Abdou Aziz mii toog ak Cheikh Mamadou Mansour mi ñuy faral di jokkal lu bare bare. Waa ahlullahi yëpp, wolof nag danaan andulaay, waaye ahlullahi la. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Bu ñu leen tuddee it faaw ñu tudd sunu jëwriñ ji nekkal sëñ bi fii te bokk foofu, Alaaji Mbàkkiyu Fay. Foofu la bokk, moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Moom it di santaat bu baax ci ni nga xam ne noonu lañ koy doxalee weeru koor wi ci Masalikul Jinaan. Sëñ Abul Baraka mi nga xam ne mooy jiite naafila bi, boo ko seetaanee da ngay jàpp ni rek yaa ngay naafila Makatal Mukarrama wala Madina Munawara. Mu am solo lool. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom yokk te musal ko, yàggal fi waajuram Cheikh Mouhamadou Bachir ak sëñ Abo Baraka mi nga xam ne moom lañ ko dippee, muy xalifa Cheikh Mouhamad Fadal, ak njabootu sëñ Fallou gi yëpp, rawatina sëñ Cheikh Awa Balla miy caat. Noonu la ñuy ñaanale njabootu Seydina Limaamu gépp, Serif Abdoulaye Thiaw Laye mi nekk ci bopp bi, sunu borom yokk te musal ko, yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér. Ñaanal ay rakkam Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Muxtaar, imam Seydina, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, ba ci sëñ Cheikh Mbacke Laay ak seeni rakk yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di ndokkeel waa kër maam Abdoulaye Niass bu baax, waa kër maam Abdoulaye, rawatina nag waa Madina Baye. Ndokkeel leel naa leen bu baax sëñ maam Mor ci ndam li nga xam ni amalati nañ ko alxuraan. Waaw, Cheikh Mahi Touré mi nga xam ni moo jël concours bi ren ji, nekkaat mbégu jullit yëpp, mbégu jullit yëpp, di ci ndokkeel bu baax Cheikh Mahi Niass may xalifa ba, ñaan sunu borom yàq yokk ko te musal ko. Di ziare sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé may imam ak ñooñ ñëpp. Xale yi defaat beneen ndam barki démb, xam naa daan ci am élément sax boo xam ne maam Alpha Sy dañu ci dikkal ni mu demee, muy concours boo xam ne Maroc la doon amee. Cheikh Mahi moomu jëlaat ndam la. Cheikh Diop min fi dalaloon moom it bu yàggul, moom it bokk ci ñu jël ndam yo. Ñoom ñëpp ñetti prix yu jëkk yi yëpp di ay sénégalais, muy ndamaatu diine ji fii, waaye di ndamuk alxuraan gi nga xam ni mag ñi fexe nañu ba mu sax fii ci réew mi di Sénégal. Siyaare bu baax waa Léona Niassène, ndokkeel leen bu baax a baax, xalifa ba sëñ Cheikh Ahmed Tidiane ak imam sëñ Arabi Niass, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Noonu la ñuy ziare waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone, ziare bu baax xalifa bi Cheikh Modou Bachir, ñu ngi teg ziar bi sa loxo, nga nuyul nu xalifa bi baax, ndokkeelal nu ko ci weeru koor gi ak mbooleem njabootu maam Ahmadou Dem ca Sokone. Ziar waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën ca Kees. Kees nag buñ fa duggee, ni ma koy waxee sëñ Mor, ziar yi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis nañu ajuma bi weesu taxawaay bi nga xam ni am nga ko ci ndogu yi waa kër maam sëñ Abdoulaye Fall Ndar, sëñ Cheikh Bintou Fall, nga xam ni mi ngi ak yeneen liggéey sax, ndax mi ngi am na jumaa ju muy liggéey fale ca héliport ci ndigalu Cheikh Mountakha, di ko defal Cheikh Amadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir. Xëy na jombul daan ci ñëw ci image ci kanam, waaye terewul ndogu yi du manqué saa su nekk. Nga wane itam ki nga xam ni mooy Cheikh Ridial Seck, ñoom it nga xam ne bés bu nekk, waaw, bés bu nekk, bés bu nekk noonu lañ ko saxale. Sëñ Cheikh Ndigal Fall kazalika naka noonu. Waaye ki nga mujj teg nag di sëñ Cheikh Fall Mbawor, moom ak xam nga ak fasaaxa gi mu am, xam nga moom kéemaan la. Waaw, mu am solo lool ndog yi. Noonu la ko sëñ Amdi Xadi di defee. Sëñ Amdi nag moom dafay faw xa ñëpp. Moom àjjuma bu nekk daal bu ndog yi ñëwee, dañu jàpp ni moom Touba gépp lay ndogul.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Touba gépp lay ndogul. Àjjuma bii weesu defe naa ganaar yi tolloon na ni ci 10,001, lu bokk la gëléem yeeg nag yeeg xar yi. Te àjjuma tey jii mooy raw. Xam naa jombul balaa ñu fi jógee, jombul daan nu wax ñaata la woon ginaar yi tey ak kii, ndax àjjuma ju nekk day yokku, ndax nga ko jiitu defe naa 9000 la woon. Noonu la koy def bi weesu di 10,001 yu teg. Te ren ji tey ji wóor na ma ni dana jege 10,005. Kon ñi ngi ñaan sunu borom yokku leen, musal leen baax, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Sëñ Cheikh jëmb ca bopp ba, moom it nga xam ni taxawaay bi naka jekk moo ñoom sëñ Fallou mooy jëwriñam. Saa su nekk rek ñi ngi yóbbu ndog yi, te xam ngeen ni sëriñ bi da koy séddalewaat, te ñi koy yittewoo bare na lool. Te lislaam itam loolu la ñu digal, ndax diine taxawul la, dina dimbalante la, dina jàppalante la. Kon weeru koor bi nag loolu dañ ko ci war a gën a dundal bu baax a baax. Ñu ngi ziar bu baax itam sëñ Saliou Touré, saa yu duggee kees ziare ko bu baax a baax. Sëñ Daam, ñu ngi jot teg ziar bi sa loxo, Di yemale foofu nuyoo beeg ziar yi, xam nañ ni sax buñ ko toppee mën nañ ci gën a dem, ndax kilifa yëpp émission bi seen émission la. Borom kër gi it loolu la xam, président Youssou Ndour. Ba tax na saa su nekk mi ngi ciy soññi. Moom it di leen nuyu ci turam, di ko ziare, di ko sant bu baax a baax ci taxawaayam bu baax a baax ak mboolem ñu nu booleel. Suñu directeur télévision Alaaji Sidi Makhtar Ndiaga Ndour, directeur programme Alaaji Bouba sama seexu Màkka, suñu président directeur général Birane. Ñëpp rek ñi nu seqal liggéey bi, ñëpp ñi nekk régie tey, Seydi Alaaji Malick, ñi ngi koy sant bu baax a baax, di sant Cheikh Mamadou Mansour, di sant sunu jigéen madame Guissé, sëñ Babacar, ñoom ñëpp ci wàllu xarale gi ba nit ñi fu ñu mën a nekk ci àddina bi di nu seetaan. Sëñ Mor, ñu jox la nga nuyoo balaa ñuy dalal gan gi.
Macha
Tey moom yaakaar naa ne boo moytul yóbbal beeg yooyu yëpp, tey mooy ajuma ji mujj ci weer ndax incha allah faaleen yeeg jaañeen nan dalal seen xel.
Mooy ajuma bu incha allah Dëgg la.
Ajuma tey moom kenn du ko wooraat.
Ñoom woor wàcc sax lañ ko tuddee, mbosoo beeg ndaw ko ndaay. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashabihi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñi ngi dellu di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di dellu di sant Serigne Touba Xaadim Rasul mi nga xam ne mooy suñu lépp, mooy suñu yaakaar, suñu wasila, di suñu bëccëg, di suñu guddi, di suñu yëngu, di suñu dal, di suñu lépp. Ñu gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko te bëgg ko te doyloo ko, moom Serigne Touba. Di ñaanal bu baax it nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa nga xam ne moo fi nekkal Sayxul Xadim, suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wéral. Daanaka damay jël nuyoo bi rek daal di koy sof ci nuyoo sëñ Jili, ndax mat na, matale na. Ndax dama doon dégg Baye Omar Kane Balaye sax mu daan wax naan fépp bawul fenn, ñëpp bawul kenn.
Wallaay wallaay.
Kon nag maa ngi koy teg rek ci loxol sëñ Jili, ndax moom nuyu na fépp, nuyu na fépp, nuyu na ñëpp.
Jërëjëf.
Ndax xam ngeen ne jataay bi mën nañu mooy Sénégal. Ndax Sénégal mooy diine ji. Te diine ji dafa am ay ëtt. Te émission bi émission këru diine yi la, nga xam dafa boole lépp. Kon émission bi mooy Sénégal. Bu ma ko ñemee wax sax, mën naa ne mooy première émission ci télévision bi, parce que dafa boole lépp. Dafa boole lépp, dafa boole Sénégal, boole tarixa yëpp, boole diine jëpp. Mooy lu am solo loo xam ne itam keroog sax maa ngi am jafe-jafe, ndax ku mel ne sëñ Jili nga war ko wuti ci jataay boo xam ne jataayu Sénégal la.
Am na yoon lool.
Nam ko mën a itam asaka ji mëne woo ko noonu, waaye dañuy wax ne yaa fi sës moom da léeg-léeg dana tax nga defar, waaye dana tax nga yàq.
Mooy tax a
Ñi ngi jébbalu, ñi ngi jéggalu ci lépp lu ci dëng.
Macha Allah.
Te xam ne jataayam la, wax dëgg Yàlla. Di sant Yàlla bu baax it, ndax nit ku nekk fam la teg, teg gam la fa teg mënoo ko koo fay. Loo ko mën a def it mënoo ko koo fay, ndax ki la jox ab cër, xëcc la teg ci wetam, jox la confiance, wóolu la ci lépp. Loolu wax dëgg Yàlla tawfeex la. Moo tax sëñ Jili ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Jërëjëf.
Di feddale rek suñu cofeel ci yow. Donte mbokkum taalibe meeg magum taalibe meeg kilifteef geeg yëpp, waaye suñu xarit nga.
Wallaay wallaay.
Te loolu itam bokk na ci li ñu gën a amal solo. Muy ab murid boo xam ne itam xam yoon wi, liggéeyal yoon wi, yàgg ci yoon wi, ñu ñëw topp ci ginnaawam. Ndax yoonu Serigne Touba yi damay jàpp ne ku la ci mag rek mooy sa kilifa. Moo tax moom dañ ko def muy suñu kilifa ci kër gi. Kon sëñ Jili, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la ndokkeel, di ñaan suñu borom mu dolli laa taxawu te dolli laa kattanal.
Amiin amiin.
Ak mboolem kilifa yi nga xam ne yëpp ñu ngi seetaan, ak mboolem téléspectateurs yi. Ni nga ko waxee léegi, tey mooy ajuma ji mujj ci weeru koor gi incha allah. Ndax yaakaar naa ni bu ci Yàlla àndee, àllarba wala alxames benn yoon. Waaw, alxames incha allah. Àllarba mooy séntu bu njëkk.
Incha allah.
Waaw kay, kon incha allah alxames ak jàmm. Am nañ jot ne mooy doon korite gi.
Incha allah.
Suñu mbokk yi mbusoo bi ne xam naa noonu lañ koy ñaanee. Ndax maa ngi dégg ñoom sëñ Basiru Buso moom sëñ Abdou Doot Buso. Dégg naa fan yi dañoo wàcce kaamil yu bëri di ñaan korite gi doon alxames bañ a doon àjjuma, maanaam jege daal.
Ñu am benn fan.
Tubaarikàlla. Wallaay, ñoom sëñ Abdou Laat Buso, sëñ Mahmadan Buso moom sëñ Abdou Doot Buso moom moo ñu jàngal alxuraan ca daara sëriñ Sohaybu. Wax dëgg Yàlla moom it yàlla na ko suñu borom taxaw.
Amiin amiin.
Te kattanal leen bu baax a baax it. Suñu mbokki Baay Faal it faaw ñu nuyu leen. Ndax ñoom ku tudd weeru koor faaw nga tudd leen ci. Ndax li yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne jullit bu woor ba ngoon, nee na nga jox ko donte benn tàndarma la. Am.
Nga tiyaaba ju toll ni ji mu am ci kooram.
Ci lu wér, wallaay.
La mu am ci koor gi yow da nga ko ci am.
Wallaay, wallaay.
Mas naa ko waxtaan ak menn mbokk ne ma xanaa kon dañuy jël koor gi jox ko, ma ne ko déedéet.
Déedéet.
Ma ne ko dafa am système buy dox ci àdduna bi.
Waaw.
Boobu système boobu ci suñu borom la bàyyi ko.
Wallaay, wallaay.
Ma ne ko donné document bi nga jël envoyé ma ko.
Waaw, wallaay.
Ma ne ko dama koy am ni nga ko amee te yow sa kam du ci yàq dara, Du ci wàññi dara.
sa téléphone. Wallaay, wallaay.
Ma ne ko suñu borom nag mooy doxalee noonu.
Layoon naa ñun ba yeynu de, wallaay.
Waa kay Ndeysaan, kon yàlla na leen suñu borom taxaw.
Amiin.
Ndax ñun suñu waajur wu jigéen foofu la bokk.
Ndeysaan, dëgg la.
Sama maam waa kër Serigne Modou Moustapha Fall la. Nga xam ne dañoo sëtu ci Cheikh Ibra, sëtu ci Serigne Touba ak borom Sam.
Tawfeex la moom,
Maa ngi profité di ñaanal bu baax Serigne Abdoulaye Mbacke yàllaay buur mi nga xam ne mooy suñu wayjur, di suñu kilifa, di suñu lépp, di suñu bunt ci Serigne Touba.
Sax wallaay.
Ñaan suñu borom mu doole ko fee yàggal.
Amiin, amiin.
Ndeysaan, toog nekk ci néeg boo xam ne tabarikallahu daray àddina nekk fa ba noppi naal jumaay milliard ak genn wàll.
Wallaay.
Waaw, xam nga loolu wax dëgg yàlla yàgg na ci yoonu murit nag, yàgg na ci yoonu murit. Sëñ Fallou noonu la ko defee woon. Sëñ Abdou Latif niki noonu.
Wallaay, wallaay.
Buñ la waxee ne la sëñ Fallou ci ak xilaafaam ñi mu may ay oto rek ëpp na 300 nit. Ñi mu yóbbu Màkka 800 ak lu topp.
Wallaay, wallaay.
Leneen ak leneen li mu def ci jumaay Touba ñaata milliards? Ñu ne la bi mu wàccee liggéey 400 000 francs la fi bàyyi.
Wallaay.
Xam nga loolu yéeme la, ñoom seen lépp yàlla la woon.
Gannaaw jumaa ji la soog a tabax.
Te ginnaaw jumaa ji la soog a tabax.
Wallaay.
Ci néegum ñax ci baraag la dëkkoon di tabax jumaa yi ay milliards yoo xam ne Afrique de l'Ouest yëpp Moo fi ëpp, moo fi gën a rafet.
Néegu ñax la nekkoon, Moo fi ëpp. Wallaay, wallaay.
Kon loolu moom loolu rek dafay delloowaat rek Serigne Touba donnuloo gi ko suñ borom subhaanahu wa taala donnuloo l'islam, donnuloo ko alquran, donnuloo ko diine, léppam dafay feeñ ci léppam waaye di feeñ ci ak njabootam. Kon ñi ngi ñaan suñu borom doon leen a taxaw te doon leen a yàggal ci barkeb Serigne Touba Xaadim Rasul.
Amiin.
Kon sëñ Jili, ba la ñuy guddal ndax waxtaan wi tey li ci des am na solo.
Waaw.
Ñu bàyyi la rek ñu duggandoo ci waxtaan bi.
Dalal gan gi ndax ñi ngi amaat geneen gan goo xam ni itam xam naa ne bu ñëwee dana la tontu ndax waa Musoobe la.
Incha allah yegsi na léegi moom.
Yegsi na léegi, waaye ñu dalal sëñ Abdou Aziz. Mu ñëw ci li nga xam ni at mu nekk ñu amal ko fee ca Ahlullaahi, ni ma ko waxee woon léegi, muy lu am solo loo xam ni at mu nekk benn yoon lay am, muy bésu tey ji te waa kër maam Abdou Dramé, maam Thierno Dramé tàmbali woon ko. Tey jii njaboot gi ñu ngi ziare bu baax xalifa bi sëñ Abdou, ziar njaboot gi yëpp, di la jox kàddu gi sëñ Abdou Aziz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل نعمته في رياض الجنان المخربين وخص بهذه الفضيلة لعباده المتفكرين وجعل التفكر وسيلة لرسوخ اليقين في قلوب العارفين. والصلاة والسلام على من ذكره عبادة وحبه فوز ومدحه زيادة، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن وارث سره أبي الفيودات خاتم الأولياء شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه.
Radiyallahu anhu.
شقانا الله من بحره آمين.
Amiin incha allah.
Mbokk yi ñu bokk yàlla jalla wa ala, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na yàlla teel ñu sunu ngëm, sàmmal ñu sunu pas-pas bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di yor ab nuyoo boo xam ni dañuy njëkkee ziyaara gi ci xalifa bi Cheikh Alxaaji Mame Abdou Dramé ibnu Seydi Alxaaji Ceerno Dramé. Nuy yeesal sunu cofeel ci moom, di yeesal sunu taalibe ci moom, di yeesal sunu jaayante ci moom, di ko ñaanal yàlla ci yoon wii nga xam ni ci lañ ko mus a xam ba baayam di dund ba ni baayam fàddoo, musul soppi, musul soppeeku, ba niital nag njaboot gi ci ñu bari ba ñu bari réeruñu ginnaaw Seydi El Hadji Thierno. Noonu la ñuy jotale nuyu ak ziar rakkam ju baax ca Cheikh El Hadji Maguette Dramé ibnu Seydi El Hadji Thierno, porte-parole de la famille Seydi El Hadji Thierno. Bii ñëw léegi ñi ngi déggante, muy jottali nuyoo xalifa bi ci yéen, di wax ni ni ngeen ko waxee léegi, émission bi Émission ëttu diine yi la, waaye émission Sénégal la, émission alam bi la. Ñu koy bàyyi xel lu bare bari, di ko seetaan lu bare bari. Kon nag loolu ñu ngi leen ci jottali nuyoo xalifa bi ak ñaanam, di leen wax ni ajuma ju nekk bu jógee jumaa ba pare, bokk na ci ay mbiram, ci ay xarakaatam, muy toog di teewlu émission bi. Kon nag loolu buñ fi agsee, li ñuy njëkkee mooy joxe nuyoom, di nuyu mbooleem xalifa généraux yi ne ci réew mi, di ko commencé ci Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour Sy bu Seydi El Hadji Malick, ak Cheikh Seydi Mouhamadul Muntaka ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Maam Serigne Touba radiallahu taala anhu. Di nuyu mbooleem njabootu Alaaji Abdoulaye Niass, buñ ko waxee day yóbbaale Medina Baye, yóbbaale Léona Niassène. Di nuyu daal mbooleem nitu daara yi ci gàttal. Bu ko defee, li ñu fi indi moo doon nekk ndaw xalifa bi, mu jaale ko ci doomam ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Mansour, boroom Nasrullah. Ci ndigalam ñu ñëwoon fii, comme ni ko sëñ ji li waxee, ci di ko nuyu, di la tatagal, di la ziyaara, di la ndokkeel. Sëriñ Mamor, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la xool bët bu kawe, ndax damay wax ni ki ëpp chance mooy ki dajeeg doomu daara bi nga dajeeg moom, nga yëg ni maamam nga toogal. Ndax Seydi El Hadji Malick alayhi ridal maliki moo ñu ko jàngal ca Tiwaawan ni inna rasula bi xadril mursal ihtakimi. Ndaw loo gis mu toog, boo xerewloo seetlu, jàppal ci sa xol ni, jàppal ci sa ruux ni ndaw la ko ko yabal ci maqaamam lay tooge. Kon nag ñu ngi leen di xool bët bu kawe, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci liggéey bu rëy bii. Bu ko defee nag, nizaam bi nga xam ni xam naa dañ koy def talxiis, tënk ko, ndax góor yàlla wala liggéeyu góor yàlla xajul ci benn jotaay.
Déedéet.
Ndax góor yàlla goo gis may dox, baxrun laa saaxila la, géej la goo xam ne amul tefes. Ndax léeg-léeg ba ci nitu yàlla su bindee, li nekkoon ci dënn yi, li mënoon a génn rekk a génn, moom lañ toxal ci téere yi. Te biñ toxalee li nekkoon ci dënn yi, la des ci dënn yi moom moo ëpp. Kon day jafe feeñal seen liggéey ba ndar képp ko, waaye dina yomb nag. Segam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax ay jaar-jaaram, di wax ay digleem, di nettali ay tereem, di jaar di wax fi mu jaaroon. Ku jaar foofu daa yomba waxtaane seen mbir. Ñu ngi nuyu Seydil Hadji Malick Dramé bu Baye Alaaji Abdou Aziz Dramé, di nuyu it Seydil Hadji Gora mi nga xam ni mooy sunu sëriñ, di sunu wéeruwaay ci yu fànn yu bare bari. Bu ko defee, lu jiitu loolu, ñu ngi bàyyi ko ci dëkk bu tudd Ahlullah. Ahlullah nekk ci région de Louga, département de Kébémer, arrondissement de Ndande, 1 kilomètre 500 digganteem ak Ndande. Mu mel ni nag li kulli shay'in sababun, loo gis rek am na sabab. Ahlullah, bu ñu ko tuddee Ahlullah, ni ko sëñ Jili waxe léegi, Sénégal ñu bari di wax andulaay, waane ahlullaahi la ko borom tudde woon. Ahlulaay nag, dëkk bi boo ko xamee, nga róofonte ak mag ñi, nga xam seen démb, da ngay xam ni ndeke mooy dëkk boo xam ni ahlulaay la isman wa sifatan.
Ndeysaan, incha Allah.
Ahlullaahi, mag ñi nga xam ni tey Sénégal fu ñu leen tudd ñëpp ni eskay, ñëpp di barkeelu ci ñoom, ci seen mbind, ci seen mbaax, ñoo fa daje woon.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Mouhamadul Amin Dramé moo jóge woon Saalum, la daloon Cheikhu Tidiane radiallahu taala anhu. Bi mu demee ba peeg mbooleem fànni xam-xam yi mu dal ko, mu jékki-jékki ni taaxat himmati ila ahlillaahi.
Macha Allah.
Cheikh Dramé it bi mu jógee Saalum ni taaxat himmati ila ahlillah. Góor yàlla googu moo doxoon dem ba Makkatal Mukarram, ci nit ku ñuul ci sénégalais, ci taarixul Sénégal, ci histoire Sénégal, moom ak Cheikh Omar nee nañ ñoo ko fi njëkk a def. Bi yàlla dogalee mu ñibbi si Sénégal nag, ci la toog ahlullah, am lu ko fa yàlla wan ba yàlla niital ko lam doon seet. Bi mu ñëwee ahlullah, bis mu xëy ni tey ko yonent bi wàccu sa kër maa la gën i gan. Shaa'ir ba wax ko, Oustaz Babacar Ndiaye, ni xad zaaraha Xibru labibu maliku zamana amin allahi qad alaaha cheikhul xadimi ata yurafiqu malikan mustanzilina li xayriha wa hudaha. Mu teg ca ni wa kafa biha faxran wujuduhuma maan fi dilliha wa wiqaiha wa qimaiha. Xam naa lépp du fi xaj.
Waaye ñu ngi soññ sax.
Li ci mën a xew mooy day baax. Ndax dafa am benn mag bu baax. Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu dafa wax ni boo xamee démb lu mag ñi doon dunde wala nitu yàlla lu doon dunde nga jàpp ko tey dafay yomb.
Dëgg la.
Mag ñi biñ fa dajee ahlullah altine, talaata, àllarba, ñu nekk juróom-ñaari waliyu. Comme temps bi mayuñu ko. Bi fa waliyu yi dajee bay dem. Booy dem ahlullah am na benn jàkka bu tudd saabi xoona, fa lañ mujj a jullee tàkkusaan. Tàkkusaani àllarba, altine, talaata, àllarba. Keroog maam Cheikh Mouhamadul Amin wax Alaaji Abdoulaye Niass na nodd. Alaaji Abdoulaye Niass nodd. Mu ni Seydil Xaaji Maalik na liqaam, Seydil Xaaji Maalik liqaam. Mu ni Alaaji maam Abdou Cissé bu jaamal na jiite julli gi. Ñu pare ñu ne maam Serigne Touba ñaanal. Am ci taalibe yu nekkoon ca njaboot ga ca ndaje ma. Ni ko waa julli tàkkusaan goo xam ne ñeenti nit dañ cee am wàllu te lépp kenn mën koo def, loolu moom mooy lan? Waaye lii dafa war a nekk dars boo xam ne fi jamono tollu tey.
Waaw.
Ku ne war cee mën a jànge. Ñun doomu soxna yi. Maam Cheikh Mouhamadul Amin ni Alaaji Abdoulaye Niass, yàlla xamal na ma ci moom ni nodd gu mu nodd mook jolooli ba ñuy fëgg arash di wax ni àdduna yëpp julli jot nañoo tolloo maqaama.
Allahu akbar.
Ñu ne ko waa Seydil Xaaji Malik nag, mu ni ragal yàllaam gaa ngi may xeeñ ba fii ma toog. Buy liqaam xalima gi yàlla di bind bàkkaar da koy téye ci àdduna bi ba keroog muy pare.
Est-ce que
Ñu ne ko Alaaji Maam Abdou Cissé bu jaamal lu tax mu jiite julli gi? Mu ne yàlla xamal na ma ci moom ni ku mu jiite julli sa yaram xaram na sawara.
Est-ce que
Te ñun ñii kenn du ci dem sawara. Ñu ne ko waa maam Serigne Touba lu tax mu ñaan? Mu ne maam Serigne Touba yàllaa ko defal ijaaba. Ndeyjooram càmmoñam 70 malaaka ngi fi taxaw, lu mu ñaan yàlla defal ko ko. Ca la pare nag mag ñi laaj ko ni ko waa dëkk bi nu mu tudd? Mu ne tudde naa ko ahlullaahi.
Foofu
Am na sax léeg-léeg nga dégg arabisant yi naan ardullahi.
Ba tey.
Waaw.
Benn.
Waaw, waaye ahlullaahi la tudd.
Ahlullaahi.
Mag ñi ni ko ah, comme ahlullaahi nga ko tuddee, xam naa du gaaw a rëy. Moo tax ba léegi dëkk ba man ngaa wàññi kër ya ci zaahir.
Ah, ahlullaahi de moom.
Ci zaahir.
Ndeysaan.
Loolu nag mu nekkoon loo xam ne moo doon ilxaasu waxtaan bi ñu nisaroon.
Incha Allah.
Waaye ñu yëg ni Waaw, ñu yëg ni du fi xaj.
beneen jamono.
Li ci des nga xam ne ci ndigalu xalifa bi fii Sénégal toll mooy ci pandémie bi. Ñu gis ni fay faat gi defuñu ko ren. Li tax defuñu ko mooy sunu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu daf ñu jàngale na nit ku nekk di dox na sa jamono di dox. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum ni nuru sa bàyyi nuru sa jamono ko gën. Moo tax xalifa bi waxtaan ak porte parole am Cheikh Al Hadji Maguette ni kon fay faat gi na ko ku nekk jullee sa kër. Comme ku ne da koy jullee sa kër, ñu ko daan jiite nag. Mu ne woon buñ ñëwee dinañ xamal njaboot gi képp ku ko bëgg a julli sa kër. Ci li téere yi wane. Jàngkat yi. Ku dem ci jaami Ibnu Misri da nga ko fa fekk. Seydina Aliyin, Seydina Ousmane, Seydatuna Aïcha radiallahu taala anha zawju nabi sallallahu alayhi wa sallam solo na ko ma ngi ca jaami Ibnu Misri. Boo demee ci jawahirul xams da nga ko fa fekk. Julli gi nekk ñeenti rakka. Rakka bu nekk yaa ngi jàng fatiha, ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon, sootu kawsar 15 yoon, muy ñeenti rakka.
Benn sëlmal.
Benn sëlmal la. Boo paree nga def salaatu ala nabi 100 yoon wala salaatu bu waay man. Loolu moo doon yóbbante xalifa bi.
Jërëjëf.
Xam naa leneen li ci des insha allahu taala àgguñu ci ki nga xam ni mooy géej gi nga xam ni moo làmboo woon koor ga doon def siyaamu dëhr, nga xam ni musul tàqali ko sharia ak sunna, muy Seydil Xaaji Cerno radiallahu taala anhu.
Wallaahi wallaahi. Wallaahi. Incha Allah.
Kon nag foofu la ñuy yemale insha allahu taala.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Abdou, jërëjëf. Doyalu nu waaye xataayu waxtu wi ak beneen invité bi ñu am. Kon damay ñaan rek sëñ Seydi El Hadj Malick tegal nu élément bi maam Alpha Sy bu Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh di leerale concours bi nga xam ne moom moo amoon Maroc. Bu ko defee ñu mën a yeewi sëñ Abdoul Aziz dalal soxna Bousso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله رب العالمين. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di joxe xabaar bu neex lool ci képp ku bëgg Yàlla di ko yëg, di doomu aadama, di jullit, rawatina nag nga dëkke Sénégal. Fa tabaarakallah, dafa am concours boo xam ne dañ ko doon def fële ca Maroc, muassasatu Muhammadun Sadis lil ulamaa il afariqa doon ko def. Bii mooy ñaareelu yoon bi ñu waroon ko def Gabon, waaye mbas mi tax ñu defee ko Maroc. Waaye nag Maroc, ñi yor lajnatu taxkim ñoo fa teew, ñi nga xam ni ñooy joxe note yi ak ñiy àtte ci waxin. Ñi nga xam ni participer nañ ñëpp nag, ku nekk yaa nga sa dëkk, waaye teewul ñu woykat ñi yëngatu ci wàllu xarala yaxana lépp ci ndimbalal suñu borom ba lépp aw yoon. Sénégal nag daf ci amoon ñetti candidat. Waaw, bu njëkk bi mooy nga mokkal alquran lépp, mën koo def tajwid ci riwaaye bu la neex, ci muxtalafi riwaayat, ci riwaaye yu bari. Ñaareel bi di nga mokkal alquran, mën koo def tajwid ci riwaayatu Warsh, te mooy bi nga xam ne moom la marocain yi gën a fonk, ndax ñoom dañu fonk riwaayatu Warsh, moom la ñuy jàng foofu. Ñetteel bi di nga mokkal ci alquran juróomi xisib. Mën nga mokkal lépp, waaye dañ lay tànnal juróomi xisib, gës testé la ci, seet foo ci toll. Ñun nag ñu Yàlla defoon ñu génn ci yooyu yépp, macha Allah, am ci ñetti candidat yoo xam ni réew mi yépp la ñu demaloon. Yàlla dogal ci mbaaxam ak barke alquran, kii di Mouhamadul Mahi Touré, yàlla na ko Yàlla lafal cet, moo jël première ci wàllu mokkal alquran ci riwaayaat yépp. Ñu jox ko prix boo xam ni toll na ci 6000 dollars. Ñaareel bi di maam Abdoul Aziz Touré, moo jëloon xifz ma tayassara, moo fa nekk deuxième, ñu jox ko 5000 dollars. Ñetteel bi di kii ci suñ càmmoñ di Cheikh Diop, jël troisième place ci riwaayatu Warsh, ñu jox ko 4000 dollars, wante yokkal ko beneen 1000 dollars muy 5000, ndax ñi doon jàng Warsh ñëpp dañu leen yokkal. Fa tabarakallah, képp ku bokkoon ci concours bi nag, donte maanaam fa tabarakallah ci waxinu wolof bokkoo ci ñi jiitu, waaye bo participer woon nga rek, jox nañ la 2000 dollars. Loolu lépp nag ñu koy sante suñu boroom, di sant saaxibul jalaala mi nga xam ni le roi Mohammed VI bi nga xam ni moo ko organisé, woo réew yépp, 30 pays, 32 réew yi ci bokk ñu ñëw. Léegi sax 36 la. Ñoom ñëpp mu woo leen, jox leen ay matériel ba nga xam ni lii mbas mi du tee ñu mën ko organiser, ba ku nekk dellu si réew, teewul mbir mi yéwén ni mu yéwénee. Ñun nag suñu ñaan boobaak léegi moo doon, laata concours bi di am, ñoo moo doon yàlla nañu Yàlla defal sutura ba ñi demal Sénégal kenn ku ne am ndam. Kon ñuy sant Yàlla, Yàlla defal nañu ko. Yàlla xam nañ, xamuñu sax lu ñuy wax, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di sant mbokk yi nga xam ñoo ci jàpp ñëpp. Ka ca bopp ba di professeur Rawxaan Mbay, moo jiite mu assasa bi, di ñaan Yàlla yokk fanam, yokk wéram. Ki ci topp di Cheikh Qurayshi Niass, Cheikh Quraysh Ibrahim, dafa tukki, mooy an naibul awal. An naibu saani nekk Serigne Abdul Qadir Mbàkke, ñu gën koo xam ci seen Jiili Mbàkke. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant aada yëpp nag. Xam naa waxtu wee ko dul maye, suñu naree lim ñëpp dina metti, fa tabaarakallah, waaye daañu jàpp beneen bés boo xam ni nañ ko defee woon daaw, daaw jéeg, waa ambassade beeg ñëpp daañu ñëw teewe ko, incha Allahu taala, ñu sargal leen, yëgal ko réew mi yëpp, xam ni alhamdulillahi rabbil alamin, lu yokk réew mi la, waaye duñ ci dellu gannaaw. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp di.
Jërëjëf maam Alpha Sy mu sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh, ndokkeelaat bu baax ahlul xuraan gi yëpp, te xam ngi ñoom mën nañ leen tuddee ni nu tuddee woon dëkk bi léegi rek, ñooy ahlulaay, te loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. Di ci ndokkeelaat bu baax Alaaji Abdoulaye Dia bu Sénico ak sëñ Moustapha Lo ak mboolem ñoom sëñ Talla ak mboolem ñiy jàpp ci liggéey bi, ndax lii yëpp résultat concours bi nga xam ni yóbbu na niveau alxuraan bi ci beneen niveau.
Naka jekk daan nañu jàng di mokkal di wattu di bind ak lépp, waaye nag njàngin weeg yooyu yëpp nag, wax dëgg Yàlla, concours bi moo ko indi ba ñu yegg ci niveau bi nga xam ni fu jongante am ci àddina bi rek, Sénégal da ciy ràññeeku bu baax a baax. Kon ñu ngi ciy sant. Xam naa sëñ Mor, ñu ma bàyyi la nga dalal soxna Nafisatu.
Nafisatu.
Soxna Nafisatu mu sëñ Fallou mu sëñ Abdou Moutalib Bousso. Ñu ngi ziar sëñ Abdoulaat Bousso moom it mu sëñ Abdou Moutalib, sëñ Abdoulaat Thierno, sëñ Sam Bousso. Nga xam ni jataay bi saa su nekk ci moom lay jaare, ndax moom kër gi day këram. Mu yàgg ak président Youssou Ndour, yàgg ak ñoom Bouba ak Ndiaga ci Amérique. Yàgg lool ba léegi. Saa su màggal Touba ñëwee, da ngay jàpp ni sëñ Sam day jàpp ni groupe Futurs Médias ñoom ñooy ay ganam.
Macha Allah.
Ba tax na saa suñuy waajal layatu xadar gi rek dañuy ñëw ñu ànd ak ñoom. Xam naa ñu jëkkanteeg waxtu jox la nga dalal ko.
Jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf itam mbokk mi nga xam ne moo fi bàyyi ko léegi ci waxtaan bu am solo bi. Soxna Nafisatu, ñu ngi lay dalal jàmm. Moom muy mbokk di soppe di xarit waaye di kilifa, ndax bu ngeen ko séenee da ngeen xam ne dafay yëngu ci wàllu diine. Ndax lii rek mooy ndono li nga xam ne moom la fi sëriñ Bousso bi bàyyi woon. Muy jàng ak jàngale, waaye sax itam dàkk ci wàllu diine, moo xam ci góor ak ci jigéen. Noonu la ko soxna Jaara nekkee woon. Soxna Maama Sawalo Mbàkke mi nga xam ne itam lu bari ci moom la tàmbalee, moom it ci noonu la ko nekkee woon. Kon ñi ngi lay dalal jàmm ci sa kër, ñu bàyyi la nga nuyoo, incha Allah boo noppee rek ñu dugg ci waxtaan wi. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi ci dalal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di rafetlu bu baax a baax ànd gi ñu war a ànd ak yéen ci seen télévision Futurs Médias, di jaajëfal bu baax sëriñ Jili Ñang ak ñi mu àndal ñëpp ci émission bu am solo bi. Di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa Maulana Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram ba naal yi mu naal yëpp ci liggéeyal lislaam, waaye liggéeyal yoonu murit, liggéeyal Sénégal gépp ak àdduna bépp, Yàlla may ko mu àggale ko ci sagom te ñu fekke lépp. Waaye itam di jaar noonu itam di nuyu suñu kilifa kër di sëriñ Mouhamadul Fadal Bousso Alxaaji Ndumbe, di ko ziyaar bu baax a baax, moom mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Afia Bousso, waa kër nga xam ne ñoom ñoo ma yebal tey ngir ma wax ci seen tur, ngir màggal sëriñ Afia Bousso nga xam ne ni moom la ñuy waajal te mu war a doon dimanche incha Allah, 26 ci weeru koor, bët set di 27. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm sëñ bi.
Macha Allah.
Waaw, tudd na sëñ Afe. Sëñ Afe di jàmbaaru lislaam joo xam ni boo tuddee sëñ Afe rek faaw sa xel dem ci ñi mu bokkaloon sëñ Bousso bi. Sa xel dana dem ci sëñ Mbacke Bousso, sa xel dana dem ci sëñ Massamba Kanni, sëñ Mbacke Kanni, soxna Aminta Kanni, ñoo ñëpp sa xel day daal di dem ci ñoom ngir taxawaayam ci diine. Sëñ Afe, xam naa ci lu tënk rek lan nga nuy mën a wax ci taxawaayam balaa ñuy ñëw nag ci bés bi.
Jërëjëf sëñ bi ñag. Sëñ Afe de mi ngi siiwee ci sëriñ Afia Bousso comme niñ ko xamee, waaye turam dëgg-dëgg mi ngi nekk sëriñ Ahmad. Ñu ngi ko tuddee woon borom xam-xam bu mag, kilifa diine gu mag a mag gu ñu doon wax sëriñ Ahmadul Muxtaar Ñang, te moom ma nga xam ne ni moo sancoon dëkk bi ñuy wax Afe Jolof. Dafa amoon relation ak Serigne Bousso bi, maanaam relation bu dëgër. Noonu la amee woon ak relation aussi Serigne Mamor Dia, Momar Anta Saly. Moo tax bu ñu xoolee ñoom ñaar ñëpp tuddee nañ ko doom. Serigne Momor Anta Sali tuddee na ko doom, te mooy Serigne Afia Mbacke mi nga xam ne moo bokk ak Maam Cheikh Anta lépp. Waaye itam Serigne Bousso be tuddee ko doom muy Serigne Afia Bousso. Serigne Afia Bousso mi waajuram bu góor mooy Serigne Bousso be. Serigne Bousso bi nga xam ne ni moom mooy nijaayu sëñ bu mag bi. Moo bokk ak Soxna Jaar Bousso ndey ak baay. Waaye waajuram wu jigéen ñu ngi ko doon wax Soxna Mati Ñang. Kon moom dañuy xam ne maanaam dafa bokk ci maanaam famille boo xam ne nii famille bu ñu yàgg xam la ci réew mi, ci diine, ci lislaam, ci alquran. Kon kooku mooy Serigne Afia Bousso. Bu dee wàllu ay mbokkam, comme ni ngeen ko junjee sànq, xëy na buñ ci tuddee ku ci mel ne Serigne Mbacke Bousso nga xam ne moom la bokkal sëñ Bousso be, waaye tudd ci ku mel ne ñu njëkkee ñi nga xam ne ñoom la bokkal lépp ndey ak baay. Ñu ciy tudd Soxna Awa Bousso, yaay sëñ Fallou, nga xam ne moom mooy ñaareelu xalifa Serigne Touba, mook Serigne Afe ñoo bokk ndey ak baay. Waaye itam ku ñuy wax Serigne Ibrahima Bousso. Waaw, bu dee ñi nga xam ne ni ñoom la bokkal
Sëñ Fallou Bousso Tamba.
Sëñ Fallou Bousso Tamba.
Sëñ Fallou Bousso Tamba.
Suñu borom taxaw.
Ñi nga xam ne ni ñoom la bokkal baay, ku ci mel ni Serigne Mbacke Bousso, Serigne Omar Bousso, Serigne Massamba Fati, Sëriñ Masamba Kanni, sëñ Mbàkke Kanni, Soxna Aminta Kanni mi nga xam ne mooy waajuru jigéenu sëriñ Abdou Khadir ak ñeneen ak ñeneen. Kon kooku mooy sëriñ Afe Bousso. Mu nekkoon borom xam-xam bu baax, nekkoon ku ragaloon Yàlla, ku dëddu woon àdduna, waaye ku bëggoon Sëriñ Touba. Moo tax sax ñu koy dàkkantele al muridu sadiq. Te muridu sadiq, comme ni ko Sëriñ Touba melalee, mooy idil muridu laa yuridu abadan siwa rida rahmani xaytu qasada. Murid daal du bëgg lu dul ngërëmal Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ak fu mu mën di jublu. Kon noonu la meloon. Mu nekkoon nijaay ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa Serigne Touba. Mu fonkoon ko lool, ndax waxoon nañ ne sax da daan faral di yebal ay taalibe ngir ñu dem ci këram pour di ko xidmaal, di ko liggéeyal, di ko defal li nga xam ne ni moom la soxla. Wax nañ ne waajuram Serigne Bousso bi moom moo ko dalal jàng. Bu mu ko dalalee jàng ba mu xaw a sori, mu boole kook magam Serigne Mbacke Bousso, mu ànd ak moom jàngal ko ba mu gën a sori. Ginnaaw bi mu jël ko jébbal ko Serigne Touba pour mu jàng, gën a yokk am njàngam, waaye itam gën a tarbiyewu ci maanaam ci l'islam daal, ci ak ay jikko yu demee noonu. Kon loolu moo nekk am njàngam ci gàttal.
Mu am taxawaay bu ràññeeku. Ñu dem nag léegi di ko wutal bés. Bés bi di dëppook itam lu bare ci jullitu Sénégal da ci def laylatul xadar bi ba saa su ne bés sàngam mooy nekk laylatul xadar gi sunu mbokku tijaan yeeg xaadir yeeg ñeneen ñi di def. Day daal di dëppoo guddi 27 yi, muy 26e, dëppook bésu Sëñ Afe. Nan la ñu waajale bés bi ren?
Ok, jërëjëf. Waa bis bi, comme niñ ko waxee rek, mooy bis bi nga xam ne ni ci la ñuy fàttaliku Sëriñ Afia Bousso, nga xam ne mi ngi gane woon àdduna atum 1867 la gane àdduna. Bis bi di Kazu Ramadan, te mooy 27 ci weeru Ramadan, ci weeru koor, moom lañ koy faral di fàttaliku fee ca barabam ba Bustaanul Aarifin bi nekk Daarul Manaan ci Touba. Te ni ñuy dundalee bis bi, maanaam at mu jot weesuwul jaamu Yàlla, jàng alquran, jàng xasida, li nga xam ne ni doonul lu dul ay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te xam ne ne jaamu Yàlla moom lu mu gën a baaxee ci weeru ko, rawatina fukki yu mujj yi, rawatina bis yi nga xam ne ni xëy na ñu am yaakaar mu doon laylatul qadr. Waaye itam bernde, bernde, te xam nañ ne bernde moom dafa nekk lu cosaanu ci yoonu murit, ndax mooy dugal mbégte ci maanaam ci xol yi gan yi nga xam ne ni ñoom ñoo wuy si sa woote. Ren nag, comme ni ñu xamee maanaam taxawaay jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la jamono ji di dund, xam naa moo tax mbas mi, comme ni mu fi demee woon daaw rek, moo tax sëñ bi joxe ndigal ne daal xam naa dinañ ko taxawal, waaye day wuuteeg ni mu daan amee. Waa ku nekk fu mu nekk mën na koo def, te mooy yi ñu tudd, maanaam jàng alquran karim luñ ci mën, moytu yenn xumbaay yi.
moytu yenn xumbaay yeeg
Gannaaw kër docteur yooyu lañ digle. Waaye itam yaatal ci njaboot gi, maanaam bernde luñ ci mën rek ñu def ko, te ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla yokk fay Sëriñ Afia Bousso bi nga xam ne ni moo waral
bés bi. Te ku ne sax mën na koo defee fa mu nekk.
Ku nekk mën na koo defee fa mu nekk. Mu ngi noonu.
Jërëjëf. Jërëjëf soxna Nafissatou. Sëñ Mor, lan nga ci yokk?
Waa kay, muy lu am solo rek, ndax xam nga suñu mag ñu tedd ñi ñoom dañoo amoon gis-gis bu sori ci lislaam. Ndax bis boobu dafay bis bu yaatu. Njabootu sëriñ Bousso ñoom am ci taxawaay bu am solo. Ni mu ko waxee léegi, ndax boo xoolee sëñ Fallou it joxoon na ndigal njabootu borom Saamin ñu di ko taxawal ba tey. Ñoom it 27.
Joxoon ndigal itam sëñ Modou Faty Khary.
Sëñ Modou Faty Khary moom itam mu koy taxaw.
Ñu ngi ziaraat bu baax sëñ Cheikh mi ñu ci doon ñaanal ba.
Macha Allah. Kon loolu lépp dafay delluwaat rek ci yaatug lislaam. Ndax boo xoolee bi mbokk yi di laaj laylatul xadar, nga xam ne suñu borom da koo dëxëñ ci biir weeru koor. Sëñ Tuubaa def na ci tënk bu am solo. Waaye li ci gën a am solo mooy kenn ku nekk fexe ba di màggal guddi yëpp, jàppe ko laylatul xadar. Fuñ ne fala, màggalal. Bis buñ ne moom la, màggalal. Ndax suñu borom yërmandeem dafa yaatu. Te alxuraan dafa wax ne allah inna rahmatallahi xaribun minal muhsinin. Nee na yërmande suñu borom day, nee na lu jàppandi la ci ñi nga xam ne dañoo rafetal. Am nga rafetal lépp, boole lislaam bi yëpp muy benn. Waaye lépp loo gis ne itam luy yaatal lislaam la, loola nga di ci xar sa tànk tubéy. Njabootu sëriñ bu soobee taxawaay boobu lañ ci am. Moom la soxna si tedd si wax léegi. Kon ñu bokk ko waajal. Ndax jaamu Yàlla dafa war ci bis yëpp. Rawatina weeru koor. Rawatina bis yi nga xam ne nag dañ ko cee tànn ne ay bis yu jagle la. Ndax loolu it bu ñu xoolee ajjuma mooy sangu bis yi. Weeru koor mooy sangu weer yi. Màkka mooy sangub dëkk yi. Alxuraan mooy sangub téere yi. Kon lenn lu nekk dafa am sang. Léegi nag boo yeewoo, boo muusee, da ngay fexe ba lenn lu nekk lañ ne moo ci gën rek, yow bu ko rate. Yow jàppal loola.
Boo ko jàppee jàpp leneen, da nga jàpp ba jàpp lépp lu baax. Moo tax kon bis boobu yàlla nañu suñu borom yeggale ak jàmm.
Maanaam weeru promotion la, comme ni nga ko waxee.
Waaw kay.
Maanaam comme 10 fan la, dañuy profité fexe ba 10 fan yi dara duñu ci raw rek.
Waaw kay.
Te ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu.
Amiin.
Kon bis bi cosaan li ci fàttali rek, Sëriñ Fàllu moom moo ko njëkk a màggal. Sëriñ Fàllu ci fàttali wax nañ ne moom moo waajuram soxna Awa Bousso ak sëñ Afi Bousso mi ñuy waxtaan ñoo bokk ndey ak baay, kon sëñ bi nijaayam la. Kon moom moo ko njëkk a màggal. Ginnaaw bi tamit mu joxe ci bis bi mu ko màggalee, mu yónni fa ab jàngkat, mu jàng fa comme lii ñuy wax nii, dundal ko. Ginnaaw loolu mu daan digle an bu jot rek bu ñëwatee nañ koy màggal di ko dundal ca barabam bee mu tëdd, comme niñ ko waxee léegi. Kon loolu mooy cosaanu bés bi.
Macha Allah.
Jërëjëf soxna Nafisatu, jërëjëf njabootu sëñ Thierno mi nga xam ni moom la sëñ Fallou mi wuutu. Di leen ziyaare bu baax a baax, sëñ Fallou ma ca bopp ba ak sëñ Afia ak ñoom sëñ Fallou ak ñoom sëñ Abdou Lahat ak ñoom ñëpp rek. Ñoom moom xam nga ni ma mel ak ñoom que sëñ Thierno dem fee rek moo ko tàqaleeg sëñ Abdou Khadir, ndax bi sëñ Abdou Khadir laaxoo itam moom la sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir dénk bërëb ba diiru lim fi nekk. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Xam naa balaa ñuy tàggatoo ak sëñ Mor war leen indil yóbbal yeeg yooyu. Xam naa tey sax koor gi moom doy na waar, waaye yóbbal yeeg yooyu mënta ñàkk, ndax dañ ma ne dafa am benn commercial bu war a jàll léegi.
Incha Allah.
Léegi xam naa kii Seydi El Hadj Malick am na yëgle boo xam ni mooy journée récital Coran buy am fale ca Medina Baye, quartier Fass. Waa gis ngeen affiche bi noonu. Ñu dara jaale ko son excellence le président Macky Sall, waaye dara jaale ko itam Xadimul Xuraan di sëñ Abdoulaye Dia, sëñ Abdoulaye Dia Sénico. Moom it ñi ngi leen koy yëgal bu baax a baax. Ñi ko organisé nag mooy fédération daaray Kaolack yi bi nga xam ni sëñ Baye Thiam, Baye Thiam, waaw, Aflaan, waaw, Baye Thiam Xaflaan moom mooy ki nga xam ni moom moo ko jiite. Ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax. Xam naa di kii itam balaa ñuy jox sëñ Mamor, sunu waajur wu jigéen woo xam ni dafa noppalu, sunu bàjjen soxna Maymuna Jóob, nekkoon murit saadix, wax de Yàlla gis ngeen ko noonu, jàmbaar yi woon lool ca Ndar. Moom it noppalu, ñu ngi koy jaale waa Ndar yëpp, jaale ko njabootam, rawaate na nag sunu xarit di sunu genn wàll Assane Sarr, sëñ Assane ak ñoom sëñ Mafoos ak ñoom sëñ Bamba ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. Di jaale itam waa daayiratul Mubaaraka li ahlil xadim bila musharaka si njiitu sëñ Ablaye Xadim Sarr, ndax soxna soosu ndey la woon ci daayiratul Mubaaraka, di ko ziar soxna na feek ñoom soxna Ayda ak ñoom ñëpp rek. Ñaan sunu borom yóbbu ko ci àjjana kawe kawe. Di jaalewaat itam Baye Ñang, sunu mbokk taale boo xam ne ma nga ca Allemagne, nekk fa jëwriñ di porte parole waa murid ya nekk foofu, rakkam ji nga xam ne foofu la faatoo, ñu indi ko denc nañ ko, ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Di jottali itam yóbbante sëñ Abdoul Aziz mi fi jóge léegi, yóbbante bu mu jëmale ci sëñ Abdoul Ahad ambassadeur.
Sëñ Abdoul Ahad ambassadeur.
Di wax taxawaayam, nee na moom dafa jàppoon ni boon la defee ambassadeur nga génn, jikko daara yaag yooyu day dañ, waaye nee na bi mu nekkee Koweït dafa mel na daara ja dafa gën a dunde foofu.
Dëgg la.
Sëñ Laat nag loolu ñu ko seereel bare na, ñu ngi ñaan sunu borom yokk te musal ko. Sëñ Mor, ñu jox la ci yóbbal yeeg yooyu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Khadir, macha Allah, am na solo lool. Daanaka jataay bi moom mënees naa wax ne lépp mën na. Xanaa kay li ñuy wax ne loo aadawoo. La Seexul Xadim doon wax naan fayda mooy farlu, mooy lépp loo baaxoo def ci lu baax. Saa su waxtu wa nga ko daan def jotee, fexeel ba def ko ak lu mu xat-xat. Loolu mooñ ciy yóbbu rek. Ñi ngi gërëm soxna si bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi. Wax dëgg Yàlla teey na, tegu na ci xam-xam, tegu ci yar, tegu ci teggin, tey leer na lool, macha Allah. Kon yàlla na la suñu borom taxawu te gën laa kattanal, dimbale la bu baax nag ci barkeb Serigne Touba. Damay tàmbalee rek ci aaya bu am solo boo xam ne du sax ci basmala, waaye ñu ngi ko jëlee woon ci suñu waajur Serigne Moustapha Beto ci am mbindam. Mu jëlee woon ko ci Cheikh Mamadou Fadil moom Serigne Touba. Mu de aaya boo xam ne tey jii rek lañ koy bind, ajuma ji mujj ci weeru koor rek lañ koy bind, waaye dafay saafara bopp buy metti. Maanaam bopp buy metti, jàngoro ju mën di doon. Wax nañ ne feebar bu mu mën di doon, tey feebaru bopp tey waral bopp buy metti, boo bindee aaya ji def ko téere takk ko ci sa bopp, da ngay tàggoog bopp buy metti définitivement. Ñu joxe woon ko ci koor gi passé. Ñu fàttali leen ko rek, mooy suratul Furxaan ngay dem ci aaya 44. Mu tàmbalee ci alam tara ila rabbika kayfa mada zilla walaw shaa la jaalahu saakinan summa jaalna samsa alayhi dalilan summa xabadnaahu ilayna xabdan yasiran. Foofu la yem.
Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Alam tara ila rabbika kayfa mada silla walaw shaa la ja'alahu saakinan summa ja'alna samsa alayhi dalilan summa xabadnaahu ilayna xabdan yasiran. Mi ngi ci suratul Furxaan, ay 44 ba 45. Ngeen bind ko balaa timis, ndax bisub tey rek lañ ko mën a bind. Tey moom bu rëccee rek, bu bis bi dellu see déwén rek ci lañ koy bind. Ku ci mën a profité itam, yéen ndongay daara yi, maa ngi leen koy ñaan ngeen bind ci lu bëri, dimbale ci mbokk yi. Ndax xëy na ñu bëri ci suñ mbokki ndaw ku ndaa yi mënuñu koo bindal seen bopp. Léegi nag kon yéen ndongoy daara ji, maa ngi koy sàkku ci yéen ngeen bind ci lu bëri. Képp ku ngeen déggati muy jàmbat bopp buy metti, ngeen jox ko ko. Ku ñu ci mën a fàggul it ba tey it, incha Allah danañ ko ittewoo ba tey it ñu gën koo tasaare. Xam naa li ñuy tëj rek mooy ñu jox leen benn basmala boo xam ne bu am solo la. Fàttali leen lii ñu leen di wax, source bi moo di Fathul Wahabil Karim bu Seexul Xadim, mañ moo ko nooree ni ak Masaalikul Jinaan. Lépp lu ngeen dégg ñu wax ko fi rek, foofu rek lañ ko jógee, foofu lañ ko jëlee. Bi ñu leen di jox tey di ji nag mooy képp koo xam ne suñu borom dimbale na la nga jàng bismillahi rahmaani rahim 300 yoon, mu di 300 fois. Nee na ci bisub dimanche, rawatina nag muy waxtu wi jant bi di fenk. Nee na boo noppee nga teg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gooman. Nee na wallahi alxasim, suñu borom dana la fu wërsëgale foo xam ne foogoo ko fa woon, maanaam wërsëgu la bett lay doon. Te Serigne Touba ko bind ci loxol boppam, nee na wërsëgu rëy lay doon.
Macha Allah.
Ndax lu rëy ca suñu borom, lu ëpp ci ñun lay doon.
300.
300 basmala. Bisub dimanche.
Boo gannaaw suba.
Waaw kay.
Ku julli fajar.
Ku julli fajar ba noppi.
Toogal nga nekk di lawraat ba jant bi Nga xam ne bu nee jant bi ay 7 heures yooyu lay génn.
ba jant bi di jóg, nga jël sa kurus. Waaw kay.
Wala 7 heures moins. Nga jël sa kurus.
Nga jël sa kurus, tàmbali di def 300 basmala. Boo noppee salaatu ala nabi bu la soob nga tëje ko ko. Lim bu la soob it mën nga ko cee def.
Boo ko defee ci weeru koor de, xanaa dañ koy ful moom.
Ah, ci weeru koor moom dañ koy ful. Kon nag dimanche ji di ñëw.
Promotion la, waaw, li soxna si doon wax léegi.
Dimanche ji di ñëw mooy promotion ji mu doon wax. Promotion nag profité tax nga jot ci. Kon ngeen bàyyi ci xel, dimanche lañ koy def. Serigne Touba moo bind ci loxoom ne képp koo xam ne day def na ko, nee na suñu borom dana wërsëgal wërsëgu rëy foo ko foogutoon.
Jërëjëf.
Nee na Yàlla itam nee na lépp loo duggati, yemu ca, nee na lépp loo duggati ci àdduna, nee na suñu borom da cay dugal loxoom. Loolu Sëñ Touba ko waxal boppam. Nee na da nga ca ànd ak ndimbal loo xam ne itam, nee na lu lay yéem, yéem say kem lay doon, maanaam yéem say askan. Tey suñu borom dana la yëkkati, yëkkati sa daraja, def la ni jant bi mel ci kaw asamaan si. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, am na solo. Cheikh Abdoul Khadir, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Xam naa nag ni ko mbokk yi di defee des fois, bu ñu waxtaanee ba noppi, ñun moom ay dongay daara lañ. Ne kii moo fi jaar. Waaye fii moom sëñ Jili mii moo fi jaar. Bëggoo ma wax ko nag.
Déedéet, déedéet, wallaay, wallaay, wallaay.
Bëggoo ma wax ko. Waaye daal lu murite lii daal, xam nga damay wax ne sëñ Jili, lu baax man li ma gëm, ngëm-ngëm boobu kenn mënu ma cee génne. Lu baax dañ koy siiwal. Ndax li nga doon wax ci sëñ Abdoulaye Dia sëni ko yow da nga caa nekk. Yàlla na la Yàlla gën a dimbale. Mais nit ki buy def lu baax dee leen ko wax. Ndax dina tax ki sawarutoon ci def lu baax defe lu baax. Waaye Sénégal boo dee xool, ab safaan lañ gën a mën a siiwal ci lu baax. Damay wax ne nag fu ñuy nëbbee lu baax di siiwal ab safaan, loola kenn xamul lu mu doon. Moo tax daal lu murite lii, sëriñ Jili, sëñ Abdou Khadir mii moo fi jaar. Yàlla na ko suñu borom taxaw te yokk barkeem ci barkeem sëriñ Touba. Di gërëm bu baax sëriñ Medoune Sey borom tawfeex, moom itam muy ko am taxawaay ci ñun. Wax dëgg Yàlla di ñu taxaw saa su nekk, guddeeg bëccëg, saa su ne, lépp lu mu gis ne lu am njariñ la, loo xam ne taalibeb Sëriñ Touba dana ko ittewoo, ab julli dana ko ittewoo, mi ngi ñu koy defal.
Ku baax la wallaay.
Moom Sëriñ Medoune Sey borom tawfeex, di taxaw Sénégal yépp itam.
Jërëjëf.
Borom tawfeex, yàlla na ko Yàlla defal tawfeex ci barkeb Sëriñ Touba.
Amiin, amiin Mbacke.
Ma leen di dig daje nag ci kanam tuuti 23 heures ci rajo bi.
Incha Allah, waaw.
Ci RFM, ci émission bu mag boobu di Yóbbalu Jullit.
Incha Allah.
Sëñ Abdou Khadir jërëjëf, soxna Nafisatu jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, ñu ngi ñaan itam Yàlla bàyyi nu fi ba déwén ñu àndaat ko nii.
Bu soobee
ndax ànd bi neex na ci ñun lool, daan ci jànge lu bare bare te yaakaar naa ni itam noonu la ci téléspectateurs yi di jàngee bu baax a baax.
Macha Allah.
Xanaa rek di jaalewaat itam ki nga xam ne mooy sëñ Mor Daga Sylla, yor communication Masalikul Jinaan, magam bi nga xam ne dafa noppalu, muy sëñ Ibrahima Sylla. Tey jii lañ ko doon ñaanal, moom it ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Di sant nag bu baax, di sant bu baax soxna Muminatu Kebe, sunu jigéen jooju, ak borom këram sëñ Ablaye, sëñ Ablaye Tage, nga xam ni ñoom it seen taxawaay ràññeeku lool ci koor gi, dimbale nit ñi xeetu ndimbal yu bare bare bare. Ñu ngi ñaan sunu borom yokk leen te musal leen. Kazalika naka noonu sunu xarit Pape Momar Lissa Ndiaye, moom it barki démb rek ñoo ànd ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ziar bu am solo, nekkandoo itam ca njàng ma. Moom it ñu ngi koy ziar bu baax ak mboolem njabootam, ñaan sunu borom yokk te musal ko bu baax a baax. Cheikh Makhtar Diouf Bu président Abdou Diouf, moom it ñu ngi koy ziare bu baax, moom it noonu lay taxawee ci ñun, ci ndogu yeeg suukaru koor yeeg lépp rek, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Kazaalika naka noonu sëñ Ablaye Dia mi nga tudd léegi, ki ma mujj booleel sax gisee guma ak moom, waaye daf ma woo rek ni ma sëñ Ablaye boole noonu.
Sëñ Ablaye Wallaay ndeysaan.
Loolu yëpp di mbaaxam ak yëgam ci doomu aadama.
Macha Allah.
Waaye li mu daj, nee naa ko yow li ngay daj ci concours alxuraan bi, ñun ñoo war a yëkkati di la jox.
Dëgg la.
Waaye waroo wëlbati ko di jox kenn.
Wallaay ndeysaan.
Soxna na fi kon ñi ngi santaat bu baax a baax, nuyu nu bu baax ñoom sëñ Ablaye ak ñëpp. Waxtu wee xat, waaye yéene woon nañu wax dëgg yàlla mu gën a yaatu lii bu baax a baax. Kon madame Guissé, yaakaar naa ne weesu woonu 4 waxtu yi nga xam ne ci nga waroon teg sa élément commercial bi. Sëñ Alaaji Malick, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Kazaalika naka noonu sëñ Babacar, sëñ Mansour ci wàllu son bi, di santaat ñëpp rek, di baaluwaat ak ñëpp, ndax jombul bu ñuy toggaat fii, xëy na bésu julli ji lay doon. Xam naa ren moom sëñ Mor xaw ma fu muy jullee, waaye kon dama koy invité fii mu ñuy jàppale incha Allah ci julli ji Masaalikul Jinaan ak ndewanal yi fii incha Allah ci télé bi.
Incha Allah, daañu ko ànd. Yow foo ñu woo ñu wuyu la. Incha Allah.
Di dewanal ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Zidni ya fatah kulla yawmin sahadatan wa bi bashir xawmi. Sëñ bi ñaanal waaw. Amin, amin.
افتح لنا كل باب كنت فاتحا ولسالين من الخيرات يا الله.
Amin, amin.
طوي لنا عمرنا وصحح لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله. ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. Barkeb Sëriñ Tuuba.
Amin, amin. Jërëjëf, jazakumullahu xayran.